Ramadan, Ramadan, Ramadan ya Habib. Ramadan, Ramadan, ليتك دوما قريب. Yow weeru Ramadan, shahrul Quran, dikkal ndeysaan. Ku woor ci imaan, moytu sofaan, danga am furaan. Man man naa ko woor ngir sa borom, man maa yaram. فيك خبزا
Xam nga ne dama lay jàpp yow ku dul yow sax su ma liidoo moom dama koy jàpp.
يا خير الزار. رمضان يا شهر القرآن، فيك أذوق
Booy affaire yi ngay lido amu fi de, affaire yi yàq laa fi lido yi amu fi. Yow sa affaire sàcc yi nga war a bàyyi, yow heure bu ñu lido rek nga sàcc sàcc ba mu jeex.
Yaa ma dàq sàcc yow.
لا لا تنقضي، أنت لي روحي دواء. رمضان.
Femme, xoolal yéen da nga ko fi arrêté téléphone bi doo ko toj laa la wax.
Arrêté wu ma ko. Ba waxee léegi damay toj téléphone bi léegi léegi.
Xoolal dañuy arrêté, sañ ngaa toj téléphone bi léegi dañuy arrêté lido sax dañ koy arrêté léegi affaire bi na jeex.
Sañ naa ko kay. Arrêté wu ma ko, dañ koy eggal wala ma bàyyi ko.
Man yii laa fi gën a bañ. Yow boo ma
Mbacke, Fama, yow lan la? Yéen lan la, lan la yéen?
Ay yaay, xanaa kii soof bay bëgg a dee lido rek mu nekk fi bëgg nekk fi di jàppaate rek.
Yaa ma gën a soof yow. Mu yéen.
Boppam moom moo soof si jëm boppam.
Yow yaa ma gën a soof li da rek ngay mais sama yaay ngay mel ni bi rek leer nga mel ni sox
Yow xoolal xamal laa lay xamal yaay, kii da nga koy yar wala ma def ko lu métti si biir kër gi. Kii su ma moytuwul.
Daawda kaay.
bi rek leer laa la wax dégg nga.
Bismillah rahmaani rahim. Moom waay. Baa jàmm xew sama kër gi.
Yow da ngaa soof yow.
Moo waay. Waaye yéen lu xew si kër gi?
Xanaa li kii lii la rek moo tax muy def muy soof soof lu si digg nit ñi.
Paa bi ñëwati na moo tax nga nekk fi di ëpp ëpp lu làmmiñ.
Mu yéenam.
Lii laa fi gën a bañ.
Man lijjantiwu ma
Wala
May ma sama
loolu.
may rek.
jàmm laa la wax, lii laa fi gën a bañ.
Yàlla moo yor jàmm, yor jàmm kenn.
Oh, subhanallah. Man xawma lan laa def Yàlla rek ba essayé sama yar.
Waaye yow yaay, sama papa da nga kaa woo pour mu régler problème bi. Waxoon naa ne kii moo gën a nooy si biir gàlle bi. Paa bii ni mu nooyee en femme.
Xaw ma si dara, même sama jàmm.
Femme, xanaa xuloo day jeex nag.
Man xawma lan laa def Yàlla ba essuyer sama yar. Sama njaboot. Mouhamed.
Waaw.
Yow xoolal tur bi ma la tuddee nu mu sellee, Mouhamed.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Mouhamed, ngay wax ak Fama di def ay manière jigéen. Mouhamed, lu ko fi jar? Mouhamed, xanaa xamoo ni Yàlla rëbb na góor guy jigéen jigéen lu. Beneen bi mooy Mouhamed, ci weeru koor lañu nekk, nga waroon profité di jàng alxuraan. Wala sax boo mënta jàng alxuraan, Mouhamed, nga dem ci jàkka yooyu tafsiré nga déglu. Bu boobaa di nga am lu bëree bëree bëri ci ay tiyaab. Mouhamed, amoo looy def lu dul toog fii di déglu di mbóorante, te leer na ma sax ne wax julli woo tisbaar. Doomu jullit, Mouhamed, dafay xam ne doomu jullit la. Lii koor la, benn yoon lay ñëw ci at bi. Kon Mouhamed, li war mooy ñu profité yokk ci suñuy jaamu Yàlla. Waaye nag du affaire caaxaan yi, waxuma nag ngay toog ak sa rakk di xuloog moom nii di def sa man moom geste yi ñoo ma gën a métti, Mouhamed. Di nga yenn waajur yi ñoo ngi sàggane lu am solo. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ñuy wax ni kat bu ngeen yoree njaboot gu góor ak gu jigéen, bu ñu nekkee xale, bu ñu demee ba majeur, na ngeen tàkkale. Bu ñu amee jarul sax ñuy majeur, bu ñu demee ba am 8 ans rek tàkkale leen. Yu mel noonu bu ñu leen tàkkalewul nag mooy waral ngay gis nii bu fekkee jigéen la mu dem bay def ay gestes yu góor, bu fekkee góor la muy def ay gestes yu jigéen. Fekk na lan loolu dafa nekk habitude am, loolu la màggaale moo tax te ñun xamuñu si dara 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 dara. Kon nag waajur yi mel ni man, maa ngi leen di ñaax bu baax a baax a baax ngeen bàyyi xel ci lu mel nii. Mouhamed, seetaatal bu baax a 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 baax te nga xam yaay kan, te tamit xalaat ki mën a tuddee muy gën gi mbindeef sallallahu alayhi wa sallam. Kon nag jotaay ñàkk fulla yii nii bay xuloog sa rakk lu mel nii bu mu amati ci kër gi, foofu nag laa yem ak yéen. Beneen bi si des sax yow Fama, yow laa yóbbu woon fële na le pour kat nga commencé di jàng foofu noonu ci ñoom Aïssa. Aïssa lii moo tax man ma bëgg ko, ma tax ko sama xol ngir moom di nga wàcc na rek dem na sa daara ja jàngi. Mais yéen lii rek ngeen fi nekkee, lii doon lii yow bañ na ko man bëggoon nga baax moo tax ma yóbbu la fële na ci ñoom Aïssa, mais yow nar ngaa topp kii nii. Waaye nag pare naa ci yéen ak coow li man ak yow maa ngi yegg si biir, boo mu fekkee foofu dinaa la wax sa bopp.
Yéen ñaar, may ma sama jàmm yow dégg yéen ngir Yàlla mënoo leen ma jàmmal man. Man maa leen ko ñaan ngeen jàmmal ma. Mouhamed Fama ay waay changé leen.
Kii ma war a changé.
Noppil yow. Boo ŋaŋaatee dama lay lekk. Yéen ngir Yàlla changé leen. Gis ngeen boo leen bonee kenn du wax doomu diw wala doomu kii. Seen doomu ndey man doomu la ñuy tudd. Sa papa ngi, seen papa ngi. Lu mu wax lan la may wax sa doom yi. Xool leen Aïcha ni ko nit ñi nawee. Ay waay yéen man maa leen ko ñaan. Ngeen yow moom Mouhamed gis nga boo moytu sa gémmiñ gi nga ngay yaawe mel ni ñooru caay. Gis nga yow boo moytu yow Fama yow moom yóbbu nañ la jottali dinañ xool léegi ndax di nga changé wala noppi bul wax.
Yow yaay xanaa.
Ah yaay nag say sagar doy na.
Jow jow lool sa xel daw gaaw ci.
Ah jot na nag ñu changé quoi. Parce que instant bi gàll bi man mënatuma maîtriser situation bi. Chaque jour dañ may xas rek. Instant bi moom góor ñi si góor ña, jigéen ñi si jigéen ñi. Ñàkk nga jom nag. Yow heure bu ma toogee yaa may woo, bu ma woowati de.
Xam nga lan laa bëgg nga yemale sa place te bàyyi ma, dégg nga lu ma la wax, fa laa yem ak yow nag. Lii moo tax may xuloo ak yow.
Yow naa la mos a dóor si kër gi dóor yu metti. Man loolu rek a ma si metti.
Nañ ci dem, yow xamoo sa bopp.
Affaire boobu noonu damay xam ne dama la dóor ba pare gaañ la.
May ma sama jàmm.
Sa kanam ndaw gi.
Wala siibantu sama papa pareegul ngay siibantu. Yow mi yaa war a changé te doq lu nooy. Déggoo lu ma jot.
Ramadan, Ramadan, na ko woor ngir dow.
Soo lu ma jot.